Salaamaaleykum suñu mbokku internetu Dak Médina, yéen ñi safoo seen émission lamb ci Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder. Tey ñi ngi Médina, rue 19 angle 18. Waaw, bu ñu ñëwee tey dañ fi seet si benn champion bu tudd Bébé Diouldé. Waaw, Bébé Diouldé numéro 1 la ñu seet si tey. Seet si woon numéro 2, mais tey numéro 1 la ñu seet si quoi tey. Waaw, kii ñu seet si tey moo bëroon na Baye Ndiaga, kii moo bëroon na Alpha Kayta, kii moo bëroon Assane Modou Lo, kii moo bëroon Thiatou Yoff, kii moo bëroon ak Dame Sène, kii moo bëroon ak Ibrahima Junior, ñu naan ko Ibrahima Junior. Champion, ziar nañ la.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Asalaamaaleykum aduna, asalaamaaleykum monde entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen nuyu Lawder, di nuyu waa Massileen gépp, di nuyu waa Bawol, di nuyu axlu lamb gépp ah.
Champion, tey ñu ñëw seet si la sa bërëb bi ngay liggéey. Noo dundee fii ak liggéey bi?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, bu nekk suñu fierté. Ngeen seet suñu fi ñuy liggéeyee moo gënoon ngeen seet suñu feneen foo xam ne dañ fa def ay caaxaan. Ah, ginnaaw lamb yi lañ am, mooy suñu business. Bi ñu jógee Bawol tam ci la ñu nekkoon ba lamb fekk suñu. Kon buñ ko caaxaanee du doon lu ñuy foyee. Képp ku ñu ci fekk ne da nga ñu fekk ci loo xamante ni lu ñu neex la quoi. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, dañaa Yàlla suñu borom lépp lu mu ciy defal commerçant rek mu defal ñu lu kawe suñu jortu ba nu mën koo jëriñoo ak suñu ay mbokk.
Mais tolluwaayu làmb ak Covid 19 bi, noonu lañ ko dundee, métti na de.
Waaw, loolu li exemple la ci quoi, tolluwaayu lamb bi ak Covid bi nii, instant bi nii day joxe exemple mbër yëpp ñu wuti lu ñu liggéey. Boole ko ak lamb, ndax lamb kese yorul nit. Te Wolof Njaay ne laaj dafa metti, joxe dafa metti, waxuma laa laaj ci boo amee jom, ndax ki ngay laaj am na ñu mu war a jox ñoo xamante ne nii ñoo ko gën a yeyoo. Soo demee di ko laaj rek mu lay jox, bu yàggee da nga koy sonal. Kon dañu dem liggéey ñun avant lamb, après lamb ñu dem liggéey pour que bu lamb doxatul tam aussi wala bu amee crise ñu mën a soutenir sunu bopp te duñ sonal kenn.
Kon daal fi ñu toll nii mën nañ ne même Bébé Diouldé bu bëriwul sax mi ngi ci marché bi, commerçant bu mag la.
Non, alhamdulilah, Bébé Diouldé su bëree mu ngi ci marché bi. Ñun fii mooy suñu moquette, fii la ñuy mooy suñu pari daal. Fii la ñuy amee suñuy teranga, fii la ñuy terale képp ku ñu terale, fi la lay terale ginnaaw lamb.
Lamb ji fi ñu toll nii nee nañ huis clos bi noo ko jàngatee?
Mais Wolof Njaay da ne ku amul la gën am la fa sës.
La fa sës mooy?
Huis clos moo fi sës. Ah, nañ ko jéem a def rek. Mais tamit stade bi yaatu na yaatu goo xamante ne nii mën nañoo bëree respecté mesures yi te du tee lamb dina dem. Ndax arène nationale bi mën nañoo toog, boo toogee benn sees keneen jël toog beneen sees, day mat 1 mètre.
Parce que 22 arène nationale 22 000 places la.
Waaw.
Te ci 22 000 places yi am nañ ci ñoo xam ne tamit sax ci làmb la ñuy dox, nee nañ pourquoi pas du ñu may 3000 places.
Ah, c'est normal, war nañu def loolu, ñu orienté ko, ñu xool nu ñu ko defee rek ba mu raisonnable. Ndax instant bi lamb moom wax dëgg Yàlla Sénégal soxla na ko, ndax boo gisee suñu booy yu bëri génn nañ ci gaane ko ci àll bi, ñu mel ku mel ni Gambie dem bëre ji fa. Kon ñoom soxla nañ seen bopp, te aussi tamit sonn nañ sonn goo xamante ni lamb la ñu yaakaaroon te lamb taxaw na. Kon nañ ñu jàppale nu ñu def ba tëji lamb ji rek.
Xam nga làmb facteur de développement la.
Loolu kay bien sûr, lamb ñi ciy jëriñoo, mbër mi moo si gën a néew lu mu ci jëriñoo.
Dëgg la.
Waaw, lamb ñi ciy jëriñoo dafa bari, kon war nañ koo mën a tëji.
Comme tey yow kan na nga mën a sital nga xam ne ñii ci làmb la ñuy jëriñoo?
Lamb jaaykatu caaf bi sax day jëriñ ci lamb, ndax bu lamb amee li muy jaay ci caaf ak bu lamb amul li muy jaay du benn. Ko doon exemple.
Moom dëgg. Yow tey fi ñu toll nii avant Covid bi amoon nga avance wala amoo jotoon jot avance?
Man jël naa avance daaw, depuis daaw. Sama combat ak Youssou Ndour. Combat bi ficelé nañ ko yàgg na. Joxoon nañu avance daaw la ñu waroon bëree. Covid bi arrêté ko. Peut-être gis nga ni mu demee tam aussi. Ñu ngi xaar di déglu, waxaguñ dara ba léegi tam aussi.
Promoteur bi tëggoon làmb ji woowu leen, waxu leen dara ba léegi?
Promoteur bi sama nijaay moo ko tëggoon, Abdoulaye Ndiaye. Moo nekkoon suñu ménageur te moo engagé promoteur bi. Ñu ngi déggante, mu ñuy encouragé tam aussi, entraîné leen. Te ñu tam dañu xam ne Yàlla suñu borom moo ko dogal, du ci moom du ci ñun, kon si Yàlla la. Dañu gëm Yàlla te nangoo delluwaat liggéey rek.
Tey Gaston mu njëkkoon ne day tëgg huis clos, jéy fekk si ko. Maa ngi dégg sëñ Modou Niang sax moom nee na le 29, le 28 mars day génn, day bëreloo mbëri huis clos.
Ah, li ma la wax tam mooy fi nekk. Ku amul la la gën a da ngay am la fa sës. Huis clos bi sës nañ ko def ñu bëree ji rek.
Huis clos, yow huis clos pare nga bu bëri ci?
Bien sûr, instant bii nii promoteur bi pare naa pour bëre.
Mais Bébé Diouldé, dañu gis ni que ni say combat ambiance bi supporters yi ñoo la daa gën a yokk doole. Yow tey nga dem ci làmb gisoo supporter, gisoo kenn, entraîneur ngay gis ak ki lay toogal sa cumbukaay, loolu du métti yow?
Dinaa la xamal nag Bébé Diouldé moom doxu gaynde lay dox, gaynde bu wét la koo dem, su wéetee dem. Supporter ñëw stade dañuy bëre ji. Supporter ñàkk ñëw stade dañuy bëre ji. Ban ci dugg xaaru kon ci kenn. Dañoo duggoon rek suñu ambition ak suñu bëgg-bëgg dugaluñ ci làmb. Ba supporter buñ ci fekk tamit loolu lañ ci fekkee.
Ñu gis nga bëri, nga jot a génn def ay sorties yu bëri tey ci biir waxtaan ñi nga xam ne ñu safoo làmb ci Dak Médina tey bëggoon nañ xam ba Bébé Diouldé ñaata combat la am ci làmb?
Bébé Diouldé def na 16 combats.
Waaw, 16 combats yi tey mën nga ñu décortiquer ces quelques victoires rek.
Waaw, benn Baye Ndiaga daan nañ Baye Ndiaga daan Dame Sène rek doy na lamb. Comme ki des moom jaruñu ci sori. Day gën a gudd. Def nañ 16 combats. 3 défaites lañ am, benn match.
Waaw.
Bébé Diouldé, est-ce que du Bébé Diouldé mooy delloo avancé? Est-ce que du Bébé Diouldé moo bëggul génn? Est-ce que du Bébé Diouldé moo ragal défaite? Est-ce que Bébé Diouldé tamit mooy calculer di xool mbër yi mu bëri ak mu bëri moo tax yegoo foofu ba léegi?
Non, du loolu. Doomu aadama, lépp loo am rek, Yàlla suñu borom lay soob. Tey kii dem, kii demul, Yàlla suñu borom rek moo ko xam. Li ñu ko def si làmb, su yemoon foofu rek dañ koy sant Yàlla, mais dañuy ñaan Yàlla suñu borom yokku ko. Tey Bébé Diouldé, bi ma départ ndoo, sama morom laa départ ndool. Am na ñoo xamante ne nii waxatuñ ko, dematuñu. Am na ñoo xam ne fi ma nekk ñu ngi rêvé pour àgg foofu noonu. Am na si ñoo xamante ne nii bàyyi nañu làmb ay ndax ay tolof tolof. Am na si ñoo xamante ne jiitu nañ ma, dañ ko sant Yàlla bu baax a baax. Ku ne da ngay xool ci nga xamante ni ñoom ci ñoom nga tane, bañ a xool si nga xam ne ñoo la tane, di rêvé nag ak si ñi nga xamante ne ñoo la tane. Ci loolu la ñu nekk.
Loolu tey, à part lamb la, mooy ses projet ci lan la ne? À part commerçant bi, yaa ngi xalaataat leneen?
Non, ab bu dul lamb.
Waaw.
Du commerce.
Waaw.
Ñun dañuy saam élevage la ñuy def. Bu ñu demee village, ci loolu la ñuy nekk. Bu ñu ñëwee Dakar, ñun si commerce bi ak lamb ji.
Yow tey sa bët fekk nga ko teg, da nga opté pour nekk roi des arènes wala?
Bien sûr.
Wala nga ñëw ci lamb pour xaalis?
Li wolof
Xam nga d'habitude Bawol Bawol yi dañuy ñëw ci lamb pour xaalis. Champion Bawol yi fi ñëw yëpp dañuy ñëw pour xaalis. Daa am benn niveau boo xam bu ñu ci tollee rek, après dañuy teggi seen loxo. Yow sa xel dafa nekk foofu wala
Li wolof Njaay di wax naan borom pitiku mbag boo gis bu ne magasin moo na ci xol bi. Tey bu ñu sañoon dañuy téye couronne roi des arènes, yóbbu ko Bawol. Loolu la ñu ñaan Yàlla. Di nuyu waa Grand Dakar au passage, di nuyu waa marché bi yëpp, waaw.
Waaw, dëgg la. Kon tey Bébé Diouldé dafa gëm ni lamb ji day mujjee ci moom.
Am nañ yaakaar ne incha Allahu rabi lamb dina mujjee ci ñun. Te ñu ngi ciy rêvé, ñu ngi koy liggéeyal. Lépp nag lu am ñoo xam ne dogalu Yàlla suñu borom la.
Ah, mais xam nga lamb tamit, xam nga am na fa am booy yoo xam ne bi ñuy débuté ci lamb dañ ne woon man tey fii laa yegg au sommet, te dañ fa yegg pour fa. La moo tax Bébé Diouldé si ay sortem du wax, day noppi? Bébé Diouldé dafa xaw a calme. La moo tax, la moo waral loolu?
Ñun moom wax Dañoo nekk ay taalibe, ñu yar ñu.
Xam nga lamb dafa ànd ak caay-caay. Waaw, dëgg la.
Xam nga am na yoo xamante ne nii du wax moo koy def, da nga koy jëf.
Dëgg la.
Te bu jëf jotee rek, bu wax day tardé. Ñi moomee wax nañu wax, ñun jëf la ñu Yàlla sa jagleel, ci jëf la ñuy nekk.
Waaw, kon baax na, comme noonu la. Comme Bébé Diouldé nangul xuus, nangul dugg ci biir li ma koy wax léegi. Yow léegi ci biir Bawol, champion Bawol, lan moo tax ñu tardé? Lan moo tax?
Bawol, non, tardé amul.
Non, si am na ay, non, dañuy waxtaan rek. Champion bon, non, Bawol dafa yàgg am ay champion yu mag, mais bu ñu dem ba ci biir day jékki-jékki kale.
Non.
Lan moo tax?
Tardé amul.
Waaw, lan la?
Tardé amul, man góob ma tardé. Doomu aadama, lépp loo ci nekk, fi Yàlla suñu borom dogal ne fi ngay commencé, fi ngay yem, loolu Yàlla bind na ko avant ngay juddu. Tardé amul, kenn tardé wul. Doomu aadama, lépp looy def rek, fi nga si war a yem Yàlla bind na ko, li la si war a dal Yàlla bind na ko, li nga si war a am Yàlla bind na ko. Ala kuli alin, donte fekk ngay dee di nga ko am. Kon tardé amul, man góob ma tardé, wallahi asim góob ma tardé.
Baax na kon.
Waaw, dañuy nuyu waa marché Tilène bi yëpp. Di nuyu suñu doom day moo taala ndaw, Pape bu Bébé Diouldé, Birane bu Bébé Diouldé, Assane bu Bébé Diouldé, Cheikh bu Bébé Diouldé. Di nuyu sunu grand Ibra Diouf, le seen amateur ci la bokk, moo nekk vice président bi. Di nuyu waa Grand Dakar, Pa Moussa, ñoom Marème Ñing, xam nga suñu fan si club bi, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn.
Bébé Diouldé, fi nga ëmb moo garaaw. Da nga téye NGB mu ne sa loxo ba pare téye marché Tilène. La mooy secret bi?
Non, Grand Dakar moom dañ fa nekk ak sunu ay mag, ku ci mel ni Thiat, Lac Rose, ay ñoom Sikor yi, et cetera, yeneen bëri fi nekk, grand boy Bambara.
Mais defal nang.
Di nuyu père.
Defal nang, mais Lac Rose ma Bébé Diouldé, Bébé Diouldé, defal nang, déglu ma.
Di ñaanal Di ñaanal Di ñaanal père boy Bambara, Yàlla suñu borom woyofal ay yaxam.
Yaa ngi bëre, non, déglu ma. Allahumma amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg si ñoom loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Di ñaanal sama ancien ménagère Ba Moussa Dia, Yàlla suñu borom seral ay yaxam.
Allahumma amiin.
Di nuyu sama ménagère Abdoulahad Ndiaye, di ñaan jaamam yàgg, ak sama nijaay Tafa Faye, grand Ndiaye yum. Xam nga staff Bébé Diouldé bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Mais Bébé Diouldé, ni nga wax léegi-léegi naan ñi ngi gërëm suñu grand frère Thiat, suñu grand frère mo, mais ñoom ñëpp Lac Rose magu la.
Wallahi lasim, ñi ma lay wax ñëpp ñoo mag. Le 10 premier mois 1992 dañ gane àdduna. Di ñaan Yàlla suñu borom guddal suñu fan, wéral suñu cër, di ko defal mboolem jullit ci barke Alxuraan.
Kon Bébé Diouldé, dese nga lu bëri ci làmb.
Xale bu ndaw lañ ñun làmb.
Teel a bëri moo la yàggal ci làmb wala?
Ñun yàggunu ci làmb. Làmb bu ñu ko defee 4 ans yi bëri na. Wallahi lasim, ñun bi ñu door a débuté, dañu Yàlla dañoo suturaal, boole ñoo promoteur yu baax ak ménageurs yu baax ak suñu staff ak suñu ay supporters. Combat bu ñu jóg a dugg si beneen, dañ doon bëree 4 combats ci benn saison. Loolu moo tax Bébé Diouldé parcours bi mu def, mu def ko ci làmb, mais du caagante ne nii ay dama yàgg ci làmb. Non, non, bu dul mbapat man yàgguma ci làmb.
Non, c'est xam booy dégg boobu Diouldé bi, da ngay jàpp que ni boo Bébé Diouldé dem na ci làmb ji 10 ans. Parce que xam nga combat yee bëri, te xam nga on a l'habitude mbër bu amee yenn combat yi dañuy yaakaar que ni def na fi presque 7 ans, 8 ans, 9 ans.
Maam Bébé Diouldé Loolu da nga koy sant Yàlla bu baax a baax. Tur bi dañoo jiitu.
Dëgg la.
Maam da ngeen dajee ne sax mu naan kii ma Bébé Diouldé, xeeb jëm ji lool, te fekk na bu Yàlla dogal na moom la. Kon Yàlla suñu borom mooy dogale noonu, di ko santaat bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla suñu borom combat bi nu jëm, Yàlla may ñu ndam lu seedu guy. Di nuyu supporters yi yëpp, surtout waa marché nga ma nekk nii, jaaykatu tisi yi, jaaykatu or yi, jaaykatu jën yi, képp kuy wax yokkal ma jaay la, maa leen nuyu bu baax a baax. Bawol sans frontière bi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan seen jàmm yàgg. Tafaat suñu grand, Yàlla suñu borom may ko Ndam si combat bi mu nekk. Bépp mbëru Bawol bu am combat, Yàlla suñu borom may la ndam.
Tapha Tine ci boobu nga kale laay kale sax, Tapha Tine am na combat bu mag de.
Combat bu mag, Tapha Tine mbër mu mag la. Mbër mu mag bu amee combat bu mag kay wàcc na.
Mais Tapha dañ koy xaar ci combat yu mag yi muy ñëw, day ñëw bàyyi mu sedd. Combat yi yemambaay yi mu daan.
Li ma la wax rek, doomu aadama li nga war a am, Yàlla suñu borom moo koy dogal.
Waaw, mais tamit Bébé Diouldé dafa nànk. Xam nga tey kenn tëddul di nelaw, Yàlla ña nga naa la sa dépense yaay jóg wuti ko.
Mais
tamit dafa am boo xam bu ñu fa tollee, dafa am bu ñu fa tollee fulla ak fayda moo des. Tapha lan moo des, lan mooy la yow tey boo doon dénk Tapha tey, loo koy dénk ci Dak Médina ak émission lamb ji?
Tapha Tine combat yi mu ñàkk yëpp, ñàkk fayda ñàkkalu ko ko.
La moo ko ñàkkal?
Yàlla suñu borom mooy dogal mu ñàkk. Mais fulla ak fayda lay woon, ànd ak i mbokam ñaan lu ji ñëw taxaw bëre, Yàlla suñu borom xañ ko. Gisu ko benn combat boo xam ne da koo ñàkk dafa daw ba daanu. Day bëre ba Yàlla suñu borom xañ ko. Di ko ñaanal si combat bi mu nekk, Yàlla may ko ndam. Bépp mbëru Bawol bi am combat, Yàlla may la ndam. Ku amul combat, Yàlla may la combat. Li ñu nekk suñ combat Youssou Ndour, suñ combat confirmation la. Combat confirmation la.
Confirmation la, waaw.
Incha Allahu rabbi Yàlla.
Parce que Balla dafa dugg Bawol am lu mu fa def.
Du loolu sax, ay Balla dugg Bawol ak kii dugg Bawol, non non. Ñun suñ combat lañ gëm. Te dañ ñaan Yàlla suñu borom may ci ndam, incha Allahu rabbi. Te am naa ci yaakaar ne Yàlla du ñu may ndam.
Ah mais Youssou ngeen fi ñu toll nii nee nañ mer la fanaanoo.
Youssou bu fanaanoo mer, xanaa man.
Non, Youssou gis naa keroog, gis naa ko, Youssou mi ngi travail lu metti. Gis naa ko moon Balla Gaye, gis naa Youssou fi ñu toll nii du bàyyi mu sedd de. Xaw ma nag yow.
Déggoo li ma la wax. Ay Youssou Ndour ak Balla Gaye ak keneen ak keneen, dañ koy nuyu bu baax, suñu grand la. Di ko jox respect. Mais képp ku mën a àndal ci lam, ñun gëmuñu ko, ñun suñu boobu la ñu gëm, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Te incha Allahu rabbi lépp luñ mën a def ba Yàlla may ñu ndam dinañ ko def. Te bu suur baa dina leer.
Kon yow da nga gëm ni yow bébé, da nga gëm ni yow Bébé Diouldé que ni Youssou Ndour yow boo ko jàppee du doy.
Aw ma yàqim de, mais am naa yaakaar ne su ma ko jàppee du doy.
Foo ko teg, ci bëre wala ci am doole wala ci confiance?
Lépp rek, ànd ak suñu ay mbokku, suñu entraînement, suñu xam-xamu bëre ak am yaakaar ne Yàlla suñu borom ko ñaan dinañu may kese.
Tey bu ñu bëggoon xam tey ñaata séance ngay def?
Non, pour l'instant moom Bébé Diouldé dafa relation woon entraînement yi moom, ma waxi dëgg rek, normal kon. Ndaxte mënoo nekk doomu aadama am ñu yaakaar ci yow, nga nekk ci benn affaire mu taxaw nga topp ci rek continuer. Il fallait que nga dem liggéey pour mën a soutenir sa ay mbokk. Te ñun suñu famille lañ. Bu dul làmb, suñu ay mbokk dañoo yaakaar. Comme bu ñu soxlaa woo la téléphone yaakaar ci yow, liggéey rek moo la war. Mënoo toog concentré wu ci entraînement ak marché bi ni mu demee tey, 18 heures la ñu wax. Instant bii léegi ñu commencé laal yi day xat. Boo fi tegee bagage pour ñu xoolal la ko, ku ne sa bopp ngay tal. Kon moo tax entraînement yi xaw relâché, mais instant bii nii Bébé Diouldé reprendre day entraînement te delluwaat nañ ci, incha Allahu rabi. Dans 2 mois dina gisaat beneen Bébé Diouldé par rapport bi ñu gis nii.
Kon bu ñëwee dinañ gis masse bi lépp yokk.
Dinañ gisaat beneen Bébé
Youssou Ndour keroog bi ma ko gisee noonu dama xam ni booy bi mi ngi liggéey.
Non, mu Youssou Ndour moom naa la xamal.
Booy bi diis na, liggéey na, pare na.
Youssou Ndour
Booy bi nee na ma ci biir wax sax, booy bi da nga danaa téléphone, nee na bu ñu ko newoon suba mu bëreeg yow daan la suba.
Wallahi al azim, bu noonu ko suba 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 ma ko jàppee daan ko. Bu noonu suba suba su ma ko jàppee daan ko, ndax xam naa ne day liggéey volume te man physique laay liggéey. Léegi léegi su ma tam damay takk sama daal daw ay kilomètres laay daw. Ndax loolu lépp defaraat suñu cardio pour mën a reprendre entraînement. Ñun dañoo nekk ay coach yu baax a baax a baax, su mel ne suñu baay ba desung ak suñu waa école de lutte Cheikh Mbaba bi yëpp, suñu grand ay ñoom Njaaxum, ñoom Boy Puy Mut Séréer, ñoom lañ nekkal. Te li ñu nekk dañ koo gëm, bëgg ko, kenn dugaluñu si. Ñun ñoo xool ba làmb neex ñu, ñu dugg si làmb te am yaakaar dañ ciy tekki tara suñu ay waajur kese moo ñu ko dugal, mais du leneen.
Ah Bébé Diouldé, kontaan nañ ci yow. Tey vaccin yi ñëw na, da ngay vacciné wala doo vacciné wu?
Waaw, vaccin yi bu fekkente ne nii loolu moo fi nekk comme actualité, bu ñëwee dañ koy def, ndax ñun ay jaam Yàlla lañ. Ñi naan ay vaccin yi buñ la piqûre da ngay def nii, da ngay def nii. Gis nga Yàlla suñu borom lu mu nam ci doomu aadama ala kulli aalin dina am. Bu fekkoon dañ laa piqûre posañ te waroo dee tamit, kenn mun laa rey. Yàlla du bind ci 10 fan rey ci juróom-ñeent, amul.
Déedéet.
Nañu dem gëm Yàlla, def sart yi nga xamante ne moo tax feebar bi moom lañ wax ne moo tax feebar bi jóg fi. Ñu doon defe ko boole ci ñaan Yàlla suñu borom, te delluwaat tuub, saaka sarax, ñaan Yàlla suñu borom lii fi nekk jóge fi ba ku ne delluwaat ci sa yite. Man loolu laa ci am lu may wax, ndax li ci des moom ñun xamuñu ko, waa kër docteur ñoo ko xam. Nañ ko def ñu leen waree. Mais lamb ji ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ñu dugg ci alxam bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla suñu borom may ñu ndam lu sedd guy. Di waat sama sébateer yi fépp fu waaye mën a nekk. Nga ñëw jàppale waat Bébé Diouldé, te xam ne Bébé Diouldé ba nga xamoon bu ñu doo dugg si lamb, ambition ba mu amoon ak bi na ci moom tey la waalu gën a ay. Kon
nañu tey yow sa combat bi da nga jàpp ni moo day mel ni sa premier combat arène.
Bii mooy sama premier combat arène, ndax sama passement la.
Dëgg la.
Porte entrée wala porte sortie.
Dëgg la.
Loolu la demee, ndax lamb nekkul fi ndax ay di ñëw di uti di ñàkk. Dañ fay ñëw di uti pour am, pour tere suñu ay waajur. Kon bu ñu demee ba xamante ne ni lamb am nañ ci avenir, dañ ciy continuer. Buñ ci amatul avenir, ñu retiré waat dem nekkaat ci leneen. Nekk ndax lamb rek nekku fi. Yàlla tëj buntu, tëj fenêtre, wàcce rideau. Bu lamb jekkee dañu ànd ak lamb, bu lamb relâché ñu delluwaat ci liggéey bi. Di woo supporters yi yëpp, li ma la wax rek, ku ci mel ni Ndiagaw Bébé Diouldé, président fan si club bi. Di woo Astou Ndiaye, vice présidente bi.
Waaw.
Di woo supporters yi yëpp fu waaye mën a nekk. Sama nijaay Tafa Faye, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwut, neexut mu jàpp, naqariwul mu bàyyi.
Dëgg la.
Dafa jàpp.
Gëm ne dañu jàppale ñu moo taxoon mu dugg ci. Te ba léegi ci la nekk. Suñ tonton Baara Yum, waa Joal, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Fépp foo xamante ni nit nga fa di bégee Bébé Diouldé wala nga nekk sëriñ di ko ñaanal, jàppal xam ne Bébé Diouldé ambition ba mu amoon tey la wàllu gën a aay. Di nuyu ñëpp, commerçant marché leen gi yëpp, di leen ñaan Yàlla suma defal leen jàmm. Ñoo waa mairie bi nag metti na trop. Tey ñu ñëw.
Bëgg nga lancer message tey que ni nga wax a Bamba Fall na ko man kat Bébé Diouldé maay wax ci kaddu commerçant yi ne fii ci Rue 19 nga waxoon moom.
Waaw.
Ñu tëjee ko.
Bamba nit ku baax la.
Waaw.
Ndax turandoom dafa baax. Kon ku baax rek la mën a doon. Dañ koy ñaan mu agent mairie mu waxtaan ak ñoom. Mu jàpp ñu jàppale ñu, ndax ñun ku sañoon tey agent bi da ngay xëy tigi sa palaat dugg ci liggéey, doo déranger dara. Mais nag fi ñu nekk moom lañ Yàlla jaglee la gun. Kon nan ñu ci jàppale. Ñun tamit ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw tëli bi, ñu orienté wu ba oto yi mën a jàll, ñu mën a liggéey, kenn bañ a yàq kenn. Waa mairie bi nañ xam ne ñun waa marché bi ñoo leen fi bàyyi. Ñun waa marché bi nañu xam ne waa mairie bi ñoo tax ñuy liggéey normal, ñu jàppalante ne ci jàmm, ndax marché bi moo ñu boole, mais mën naa ñàkk a yem foofu. Mën ngaa daje sa morom feneen nga soxla ko feneen, ndax doomu aadama soo ko xamee rek amatul pertement, ndax ëllëg mën naa jot nga soxla ko wala moom mu soxla. Di la nuyu bu baax a baax, di ñaan seen site bi Yàlla desuñ borom ba Dak Médina mu dem ba nekk ay télé, ensuite que ñu koy suivre fépp ci àdduna, mu dem ba raw site yi fi nekk yëpp.
Waaw.
Loolu lañ leen di ñaanal, Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ñaanal sunu sëriñ, Yàlla suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak mboolem njaboot gi. Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram bi jaay Seydina Mohamed. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall, di ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Sama mbokku séeréer nag maa leen wax nu jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax. Ndondal ba Fisal Mbaadaan, jàpp Njagañaaw ba jaag, Mbalaxteen, Mbeewaan, Caajaw, Nguy si, Ndorong, Mbaafay, Burni nga ma juddoo, Kër Julde, bàyyi ma fenn, waa Mbombay, Njaasaan, bàyyi ma fenn, Mbalam Som, bàyyi ma fenn, fépp ci Bawol rek. Seen doom, seen rak, seen xarit, seen jarbaat moo leen di ñaan ngeen jàppale ko si combat bi ñu nekk. Yàlla suñu borom may ñu daal. Sama paa yi ne Casamance.
Mais Bébé Diouldé, yaa ngi woote de, daa mel na nga xaw a daa mel na nga ragal de. Non, dafa mel na nga ragal nag, Bébé Diouldé. Yaa ngi woote sànq ba léegi nag, yaa ngi woote sànq ba léegi. Te yaa ne Youssou Ndour tey jii nii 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 buñ la ko joxoon nga daan ko, te yaa ngi woote suba ba léegi.
Xam nga maanaam.
Waaw.
Tànk jotewut fépp.
Dëgg la.
Bu la dékkee micro rek, képp koo xam ne day sonn ci yow te tuddoo turam rek, mën na xalaat ne kaayam da nga koo fàtte wala yu demee noonu. Loolu rek moo waral woote gi. Mais ñoom su ma leen wooyee, li leen war ñu ngi si. Su ma leen woowut, li leen war ñu ngi ci. Ndax làmb boole ñu, sama ay nijaay lañ, ñi sama ay maam lañ. Ñoom kese ñoo may ñaanal. Ñi may ñaanal nekk jaambur ci man, boo koy compter da nga naan du bari.
Dëgg la.
Ñu may ñaanal ñëpp samay mbokk la. Bu dee lamb ñu ngi may ñaanal, bu dul lamb ñu ngi may ñaanal. Damay leen ñaanal Yàlla suñu borom guddal seenu fan te wéral seeni cër. Ci lépp luñ jàpp rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu, may ñu ndam ci combat bi ñu jëm ci barke Alxuraan.
Kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, nii la de, gis nga Bébé Diouldé moom seet si nañ ko, seet si ko, muy champion boo xam ne joxe naa defe na fi ay message yu am importance. Comme tey suba son ci vaccin yi mu wax, nee na na ku ne jóg dem vacciné wu, mooy yoon quoi. Comme mooy mu instant yi moo fi nekk, mooy priorité te moo ñu mën a dimbali ci feebar bi. Waaw, kon nañ dem vacciné wu ñun ñëpp, muy mag di ndaw. Pour le moment nag nee nañ troisième âge bi ñooy vacciné wu. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Dégg nañ 2000 ñëw na te yaakaar nañ tamit amaat na yeneen millions yoo xam dafa war a ñëwaat. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, vaccin yi ñëw ci jàmm, ñu faju ñu ñëpp, ñëpp pikiiru nag. Yàlla def jàmm, feebar bi jóge fi, bu ko defee activités yi demaat avancé waat ba ku ci ne nekk ci li nga nekkoon. Ak lu làmb tamit central seen bopp, lépp loo xam ne rek secteur boo xam ne rek Covid bi laaloon na ko rek mu yëgaat boppam. Mooy li mu wax léegi-léegi, nee na tamit ñi ngi lancé message ci le maire muy Bamba Fall quoi, pour ñu jàppale leen. Dëgg la, boo gisee sax fi ñu nekk nii, dëgg la du place, mais Yàlla def na que ba bi ñu fi toogee def émission, ay camion jàll nañ fi, car jàll na fi, kon ça montre que ni niñ toogee baax na. Mais nañ leen jàppale rek, xam ni tamit c'est le Sénégal qui gagne quoi, parce que tamit ñàkk fu ñu toog, ñàkk place moo leen bàyyi fii. Te tey bu leen maire bi jàppale woon, am fenn fu ñu leen teg ci marché bi, cadre leen, dañuy gën a jël, day nekk lu gën a rafet. Ni la demee ne saa su ne seen émission lamb ci Dak Médina ak seen doomu nday Lawder, ma ñëwoon seet si Bébé Diouldé, muy champion boo xam ne champion bu mag la. Yaakaar naa kenn du ko lam-laame ci lamb, parce que ku def 16 combats ci lamb, kon yaakaar naa jaru ñuy laajte ñaata victoire am ak ñaata défaite. 16 combats ku ko def ci lamb, kooku champion la. Waaw, muy champion bu mag am combat moog Youssou Ndour. Waaw, ñu koy ñaan tamit Yàlla defal ko ba mu fekk ko ci ak jàmm ak jàmm, mooy yoon quoi.
Waaw, dañuy profité Sama doomu ndey mooy booyu seex yi may àndal ci lamb rek. Ñaari booy ku leen xam rek, xam leen ak Bébé Diouldé, Ousseynou ak Assane. Ak sama doomu ndey Elimane.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax a baax, grand Abdou Yaraax ak Issa Camara, sama nijaay Edouard Sène Ndondol. Di nuyu sama grand Elimane John, tonton Mansour Diop, sunu yaay Ndeye Sali Diop, di ko ñaanal Yàlla suñu borom lépp loo xam ne yootu na ko, Yàlla na ko Yàlla jox. Politicien la te nit ku baax la, nit ku bëgg Grand Dakar la. Ku leen di jàppale tam aussi ñu ngi koy woo ci combat bi tamit.
Aussi mu jàpp ci bu baax, suñu tonton Mansour Diop, Issa Camara Yaraax, Elimane John France, Elimane John Kassor, Grand Abdou Yaraax, di woo ñëpp rek. Suñu nijaay Edouard Grand Duri Maris, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, nu jàppale ñu, jàppale seen doom fépp fu ñu doon jàppale, ñu teg seen loxo. Ak sama doomu ndey nekk maa bi yëpp, Pape Bébé Julde, Mortala, gaa yëpp maa leen di woo ñu jàpp si combat bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw, di leen waat ngeen dem abonné suñu chaîne YouTube Dak Médina éveillé par l'image, baat notification bi na ko taj quoi. Am na émission yu fa am yu rëy rëy, gars yi ñu ngi fa nag. Di bëgg sama gars yi baax, di bëggee Mass tamit, sama caméraman bu ma bu ñaawul bi, ak grand Moussa Sow tamit, moom it tey ñëw jàpp ci liggéey bi, mu nekk liggéey bu nice tamit. Di bëggee waat, di ñaanal sama yaay mu gudd, Yàlla guddal fanam, wéra cëlam, sama papa tam fi mu tëdd Yàlla suuf oyof si kawam. Di bëggee sama soxna si mi, soxna Awa Bousso, at fast food bu bees bi. Dem leen gars yi seet ko, rue 31 angle 20, incha Allah. Gars yi, merci, one love.